Sëriñ bi ñaan na ko ci dëkk bi, nga xam ne pàggu téef la, pàggu téef la loo xam ne suñu boroom defal na ko ko. Waaye ni nga xam ne noonu la suñu boroom tëralee àdduna, nga xam ne lu ne da koy jaarale ci sabab, day jaarale ci ñu koy tëral ci sabab. Moo tax mboolem njabootu sëriñ bi ko fi wuutu ak taalibeem yi taxaw seen kem kàttan ci li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi, muy orma ji, loole ñu sàmmoonteeg moom ci anam yépp. Moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha xafizahu llahu taala wa ayadahu wa nasara, mu bokk ci li ko gën a yitteel mooy ñu wormaal dëkk bi, wormaal dëkk giñ dëkk dëkkaaleeg Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, wormaal sëriñ bi, di ko bàyyi xel ci lépp lu ñuy def, lépp lu ñuy wax, bépp yëngatu bu ñuy yëngu. Bu ñu seetloo kàddu yëm njëkk a yëkkati bi ko suñ boroom tegee ci bopp yoon wi, jagleel na ci waa Touba bataaxel ni mu waxee njaboot gi, waxe ko taalibe yi, waxe ko jullit yépp, noonu la waxeek ñi dëkk Touba, beral leen ay kàddu. Ca lay waxe ne: wa amma risalatu thaalisatu fa muwajjahatun ila ahli madinati Touba almahrusa wa man yazurunaha min almuridin. Nga xam ne da koo jëmale ci ñi dëkk Touba ak ñi fiy ñëw. Lam leen ca dénk mooy ñu sàmmoonteeg ormay dëkk bi, taqoog teggin ak doxalin wi nga xam ne moo méngoog moom, ni nga xamee ne kilifa yi jiitu woon noonu lañ ko doon feddalee. Mu wax ca ne: maa ngi fàttali ñépp ñu moytu lépp lu yellut ci dëkkaaleeg sëriñ bi radiyallahu anhu. Nanu xër ci moytu lépp luy xotti ormaam, waaye nañ fexe ba sellaayu dëkk bi ñu bañ a def lenn loo xam ne lu koy tilimal la, lu koy gàkkal la. Nañ moytu lépp loo xam ne xeeti pola, xeeti caaxaan la, xeeti puukaréew la, ak xuus ci mbirum àdduna ak di ko xëccoo. Loolee ca kàddu yam njëkk a yëkkati jëmale ko ci njaboot geek taalibe yeeg ñépp, waxaale na ca loole mu ñor ko lool. Loole it kuy déglu ay kàddoom saa buy soññee dana ko bàyyiloo xel nit ñi, ndax mooy suñu njariñ, mooy njariñul réew mi, mu ñu sàmm ormay dëkk bi. Yitte jooje mu am ci dëkk bi ñoŋ ak ñu sàmm ormaam, yitte jooje rek moo ci la kàddu yi mu mujj yëkkati di dugg, muy jotaay bi nga xam ne seqoon na ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhuma, ca mu fàttali ca ni ñu war a sababloo ci aar dëkk bi, ndax suñu boroom moo bind àdduna sunnaal ci sabablu. Li sëriñ bi fàggul na ko suñu boroom garantil na ko ko, waaye nu nit ñoo war a sabablu loolee jaar ca tànk ya nga xam ne moo nu koy may. Mu soññee ji am ndigal yu mu joxe ci Matlabul Fawzeyni, xasida googu nga xam ne tata la, kaaraange la, lam ca digle, waaye waxit lu jëm ci mbirum yëngatu yi politique ci dëkk bi. Mu doon kàddu yu leer yoo xam ne da ko tënk ci ñu bañ lépp loo xam ne yëngatu yi politique la yoo xam ne làmboona mbir yoo xam ne méngoot ak dëkk bi, méngoowut ak jik makaarimul axlaaq. Moo xam ay wax la, moo xam ay jëf la, moo xam ay coow la, moo xam ay yàq la. Lépp loo xam ne lu ñaaw la, luy waral ak noonoo diggante ay mbokk yoo xam ne ñoo bokk pas-pas, wala luy indi ak noonoo ci ñoo xam ne ñoo bokk ak mbokk. Loolu yëpp danañ koy gis ci yëngatuy politique yi nga xam ne buñ demee ba jub ay élection di def ay campagne dañ ko cay gis ci yeneen dëkk. Waaye Touba nag mu bëgg ñu ñoŋal ci lépp loo xam ne yëngatu la bu mel noonu. Loola wax ju leer joo xam ne ku ne war na koo dégg, war koo jàpp, muy lépp loo xam ne dina tax yëngatu yooyu nga xam ne méngoowut ak dëkk bi du fi amee. Loolee la ca war lépp ñu def ko, waaye nam ko waxee it bàyyiloo ci xel lépp lu ñuy def dañ koy def ci jàmm, def ko ci dal, def ko ci yoon. Waaye loolee na nga xam ne sëriñ bi wax na ko muy kàddu yu am solo, mu mel ne luñ Lu mat a ràññale la, muy yëngutu yu politique yi nga xam ne campagne la, ak nag bis bi nga xam ne ci la ñuy war a tànn nit ñi war a dem tànni ci ab yar ak i teggin, delluwaat seeni kër. Nga xam ne bis boobee yoon sax da caa tere ku ca campagne. Loolee nga xam ne mooy bokk ci ay wote tànn, loolee bokkut ak campagne ak yàq yeeg manifestation yi nga xam ne bokkut ak dara, méngoowut ak dëkk bi. Te loolee wax ju leer la. Mu mel ne nag ñi nga xam ne wàccuwaay bi nga xam ne Touba am na ko ci tolluwaayu réew mi, nga xam tey ginnaaw bu Ndakaaru wéyee ñi fi wote ñu ëpp, am na ñoo xam ne wàccuwaay boobu Touba am day mel ne du leen gënal, ndax koo xam ne lislaam ñoru la, wàccuwaay boobu dalay xatal. Ñu bëgg caa jaare bëgg a wax ne sëriñ bi day tere ko wote Touba. Loolu nag mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ndax Touba kat ak bokkam ci lii di ay wote tànn ñi ñu war a tànn, ku ne xam na ne njariñul réew mi la, ndax dëkk la boo xam ne kuy wut réew mi wala ngay bokk ci ak genn pal da nga ko bàyyi xel ca ba tax doo dugal ca say la nga nar a def loo xam ne luy juyoog diine la, ndax da nga xam ne lii kat bu ci waa Touba àndut man li ma bëgg duma ko am. Kon moo tax da nga sàmmoonteeg ñi dëkk Touba ca la ngay tëral ak la ngay nas bëgg a doxale noona. Kon wàccuwaay boobu nga xam ne Touba am na ko ci bari lool ñoo xam ne ñoo fi nekk, loolu lu suñ borom defal Touba la, mu nekk wàccuwaay boo xam ne bu mat a sàmm la, boo xam ne njariñ la ci réew mi. Man nga ne njariñ lépp loo xam ne mi ngi dox ci réew mi, Touba moo cay royukaay ba. Te bu ñu seetloo ci at yu mujj yi, ñiy seetlu gis nañ ne bis boobu nga xam ne ci la ñuy def wote bi, Touba bokk na ci dëkk yi gën a mucc ci ay coow ak i lu jaaduwut. Ñoo fi ëpp ab yar akuk dal ci dem def la ñuy def delluwaat, buñ ko màndaxeek yeneen dëkk yu mag yi toll ne moom. Loolee nag kon ñu bañ a jaxase li nga xam ne wax ju leer la ju sëriñ bi wax ci ñu sàmmonteeg dëkk bi ci lépp loo xam ne yëngu-yëngu la yu jaaduwut, ak nag bu tànn jotee ñu war a dem tànn ca tànn gu sell gu ànd ak dal akub yar ak i teggin yi nga xam ne moom la dëkk bi làmbool. Loolu nag mbir la yoo xam ne ndax sëriñ bi dafa bëgg ñëpp jariñu, kenn bañ a loru. Kon ay ndigalam buñ ko déggee day jariñ réew mi, di jariñ dëkk bi, doon yoon yoo xam ne buñ ca doxee jàmm rek la réew mi am, ndax moom ñëpp la bëggal jàmm. Ci ay kàddoom saa bu jógee, bu ñu ko xoolee bu baax dañuy gis mu joxañ ca yoon yoo xam ne buñ ko toppee jàmm rek la ñuy am. Kon nag nu war a bàyyi xel bu baax kàddu yi li sëriñ bi bëgg, bëggal nu ko, bëggal ko réew mi, te ñu wormaal dëkk bi, wormaal worma joo xam ne dëkk bi laaj na ko, nekk gi fi Sëriñ Tuubaa nekk laaj na ko. Kon loolu yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp. Ñaanal sëriñ bi yàlla yàggal ko fi lool ci suñu kanam, defal ñu jàmm ak xéewal ku sax dàkk, defal ko Sénégal gépp, waaye defal ko réew jullit yépp, def ko ci àdduna gépp yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على السلام. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي أمرنا باتباع السنة في كل الأوقات وشرف المتبعين للسنة تشريفا، وأخبرنا على لسان نبيه أن المتبعين لسنته عند ذهاب الدين وفساد أمته يضاعف لهم الثواب تضعيفا. نشهد أنه الله الذي ارتضى لنا الإسلام دينا ومن علينا إذ بعث فينا نبيا أميا أمينا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بما وصاكم به ربكم أنتم وجميع من قبلكم. قال عز من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. والتقوى عبارة عن امتثال أوامر الله تعالى واجتناب نواهيه، اعتقادا وقولا وفعلا، ظاهرا وباطنا. واعلموا أن الدنيا ليست بدار قرار لكم، فاستعدوا للموت فقد أظلكم. وقد قال صلى الله عليه وسلم: أكثروا من ذكر هادم اللذات حتى ينقطع ركونكم إليها. ألا وإنكم في يوم عمل لا حساب فيه. ألا وإنكم توشكون في يوم حساب لا عمل فيه.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. الحمد لله غافر الذنب، ساتر العيب، قابل التوب، شديد العقاب، فاتح أبواب الإجابة لمن دعاه. لا إله إلا هو، عليه توكلت وإليه متاب. فيا سعد من سبقت له الحسنى ولطاعة الله سعى. نشهد أنه الله الذي رفع بخاتم الأنبياء من الخير كل باب. صلى الله وسلم عليه وعلى ما له من الآل والأصحاب. أما بعد، فيا عباد الله، من أراد أن يقرع في مناهل الصفا فليتق الله وليكثر من الصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى، فقد أمرنا الله بذلك لننال أجرا عظيما. فاعمروا بذلك هذا الشهر الجليل وبنوافل الطاعة وبما أمكن من الإحسان بقدر الاستطاعة. قال عليه الصلاة والسلام: الجنة لكل تائب، والرحمة لكل واقف. والتوبة إلى الله هي مفتاح أبواب الرحمات، والإنابة إلى الله سبحانه وتعالى هي أساس العبادات والقربات. لم تزل منهلا كريما يتواردها الأصفياء، وشرابا طهورا من شراب العارفين بالله والأتقياء، وهم يتضرعون إلى الله بالإنابة والاستغفار، ويمدون إليه أكف التذلل والانكسار، تائبين له خاضعين، كما قال تعالى: ويدعون رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi siyaare Seyxul Muntaqa ak mboolem njaboot gi ci ginnaaw, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ñaanal mbooloo mi ñu topp ci Ci ginnaawam bañ a juyoog dara ci ay ndigalam. Buñ ko defee, ñun ñëpp liñ bëgg danañu ko am. Tey ñaan lépp lu mu yéene ci lislaam bi ak jullit yi ak réew mi, Yàlla defal ko ko, te dana ko def, ndax sëriñ bi nee na: maxawta qasda durri lii bil muntaqa. Loolu kon ñun ñëpp a ngi ci biir. Kon ñoo ngi sant Yàlla mu ni digal ñu topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te wax na bu ngeen ko toppee da ngeen am teraangay tey ak ëllëg. Wax na ci làmmiñu Yonent bi nenu ñi nga xam ne ñooy topp sunna ci waxtu dem dayo bi jamono dem dayo, def ni leen fulal seeni yool, def ni leen fay seeni jëf. Noo ngi seere ne lislaam Yàlla ko wàcce jaarale ko ci Yonent bi, yabal ko mu dikk leeralal nu ko te sant nu nu di ko jëfe. Ginnaaw loolu, bokki taalibe yi, bokki jullit yi, noo ngi dénk suñ bopp, di leen dénk lañu jëkk ña dénkoon seen ñoñ, te Yàlla wax ko ci Alquran: wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ragal Yàlla googi noo ngi koy dénkaane. Ragal Yàlla nag waxin la ci topp lépp lu Yàlla digle te wattandiku lépp lu mu tere. Lépp lu Yàlla digle nga def ko te bu ci bàyyi dara. Lim tere bu ko jege fenn, ci sa pas-pas ak say wax ak sa jëf, ci biir ak biti. Nañu xam ne àdduna du karuk saxuwaay, dañ fi romb rek. Kon nañ waajal ëllëg, ndax ëllëg soriwul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne na ngeen baril fàttaliku ëllëg, ndax ngeen bañ di jeng jëm ci tey. Ndax tey bisub jëf la, ëllëg bisub fay la. Te lu waay def, moo xam aw yiw la walla leneen, danga ko fa fekk ci ëllëgee fa suñ Boroom. Kon nag bu nu àdduna wor, bu nu seytaane wor, ndax Yàlla lam dële dana am. Innamaa tuu'aduuna la aatin wa maa antum bi mu'jiziin. Te mënunoo raw Yàlla fenn, te lim digle dana am. Li ñuy tënk ci xutbam ñaareel bi moo di ñoo ngi sant Yàlla muy jéggale bàkkaar yi, di suturaal ayib yi, di nangu tuub yi, di ubbi bunti yërmande yi, di seere ne Yàlla mooy yónni yonent bi, def ko muy xaatimul anbiyaa, te it caabi wépp yiw la, sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, ñun bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Képp koo xam ne bëgg nga fa ñu baax ña nekk nga ne fa, di dund ci leeru Yàlla, na nga ragal Yàlla, na nga baril salaatu ala nabi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo nu ko digal ngir ñu am yool yu mag. Yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, Yàlla ko wax. Nañ dundal weer wu mag wi ci yiw topp Yàlla ak lépp lu jàppandi ci aw yiw, ñu ci suñ kam kàttan ñu di ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne àjjana ubbil naa ko bépp tuubkat, yërmande yi buntu ba. Tuub jëm ci Yàlla nag mooy caabi ji yërmande ji nga xam ne ci la ab jaam di jaar dem ci àjjana. Àjjana mooy yërmande rek. Dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala it mooy laltaayi jaamu Yàlla, jaami Yàlla yëpp, jaamu Yàlla yi yëpp yi ñu di ko def, ak jegeñ jegeñ lu gi ñuy jegeñ lu Yàlla. Dellu ci Yàlla moo nu koy may. Te loolu musta dañ di yoon wi nga xam ne gaa yu baax yi ca lañuy jaar di dem ci sun boroom, di dund ci ay leeram, di ca naan. Aarifuuna billaahi yi ak way ragal Yàlla yi, ci loolu yi lañu nekk. Te ñoom dañuy toroxlu jëm ci tuub ak jéggalu, di tàllal seeni loxo ak jëme ci Yàlla, di ñaan ak a tuub. Sun boroom wax na ne: wa yad'uunana raghaban wa rahaban wa kaanu lana xaashiin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Yàlla, Yàlla nag nu nangul, yow mi aji dégg ji tey aji xam ji. Na nga nu jéggal, yaay jéggalekat bu mag bi. Na nga nu yërëm, yaay aji yërëmi ji. Loolu lañ tënkoon ci ñaari xutba yi. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin, amin.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
الله أكبر.
سمع الله.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناضرة لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما.